Asalaamaaleykum mbokki internet ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen a ñuy seetaan fii ci suñu chaîne bi tudd Widish TV, donc chaîne bi nga xamante ne moo nekk le plus suivi ici dans le département de Mbour. Donc loolu nag dara waral ko lu dul information yi nga xamante ne yu leer la yu ñuy joxe, mais également vraiment nekk aussi tamit di dox loo xamante ne lépp ngir lu doxal dëkk bi rek la ñu jógee. Donc tey ñëwaat nañu ak yéen ci seen émission bu ñu duppee Kaay Leeral. Ñu dalal fii encore une fois benn artiste bu mag a mag di wuyoo ci turu Amdy Moustapha. Donc nekk artiste rappeur, dëkk fi nga xamante ne moo ci diwaanu Warang, nekk jeune boo xamante ne jeune bu talentueux la vraiment, donc bu ambitieux. Donc gars yi aussi tamit naw ko bu baax a baax a baax ci acte bi muy def bu baax, macha Allah. Donc rek dañ koy dalal mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo lay seetaan. Donc Amdy, donc nuyool ak mbokk yi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum Djibi, maa lay siyaar di la bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ni ñoo ngi seetaan Widish Vision, Widish TV. Ah, di leen nuyu ñoom tamit, le grand DG Moussa, parce que fii moom sama gaale la quoi, damay naan yegg si waat naa sama kër. Ah, di nuyu caméraman yu fi nekk yëpp, di nuyu personnel yu fi nekk yëpp. Ah, vraiment di nuyu sama waa gaale, waa Warang, département de Mbour, commune bu Malicounda, Sénégal wërngal këpp, maa leen di siyaar di leen bëggee bu baax.
Macha Allah, donc loolu rafet na. Donc bu ñu paree ci nuyu bi rek, ñu commencé ci waxtaan bi. Donc bëggoon nañu xam d'abord kan mooy Amdy Moustapha.
Waaw, Amdy Moustapha, c'est un artiste chanteur, dootuma wax ci sax artiste rappeur, parce que artiste moom da ngay polyvalent, maanaam artiste da ngay fly ci fépp, comprendre? Buñ la joxee bitu rap nga rap, buñ la joxee bitu salsa nga salsa, buñ la joxee bitu mbalax nga mbalax, loolu mooy talent. Amdy Moustapha, c'est un artiste chanteur bi nga xamante ne ni moom commencé def musique en 2016, 2000, entre 2015 2016 laa commencé def musique. Mais avant loolu noonu, boo gisee ma wax la kii yooyu noonu, année yooyu noonu, de 2012 ba 2014 15 comme ça.
Maanaam sa Maanaam sa carrière nga nekk di kii
Dama bëggoon musique. Dama bëggoon musique. Dama bëggoon musique, maanaam di topp ay samay grand frère comme si mel ay Akhlou Brick Paradise, di leen saluer de passage. Fépp fu ñu doon dem kii, dama leen doon topp ci seeni concert. Di topp sama benn grand frère bu tudd Khadim Nice Idée, ah, le grand maam ji Rasoul, ñoom ñëpp ma leen di topp, surtout le grand Khadim. Ma doon dem ci moom, mu téye ay guitare am di ma woon ay accord. Boobu nag maa ngi bëgg woy, comprendre nga? Man daal benn jour ma toog la, ma ne lii daal dinaa si dugg quoi, parce que li nekk ci yow foog nga yee ko mu jóg, comprendre nga? Parce que li nekkoon ci man, te man dama am ay la famille musicien, parce que sama maam woykat la, Jeliba Koyaate sama maam la.
Ah d'accord.
Waaye am sama benn maam bu tudd Penda Koyaate bi nga xam ne moom moo doon woy, Jaliba di xalam, comprendre? Mu nekk ci man. Donc loolu yeewu, bon, ma exploité quoi en fait. Léegi en 2015 laa njëkk a génne benn premier single bu ñuy wax Baykat bi. Boobu xaw ma woon sax luy studio. Xaadim Nice Idée moom ma jël yóbbu ma studio Soldier. Ñu dem prise son boobu noonu, nekk son wu reggae bu nice. Après ñu génnee ko. Ci loolu noonu mënatuma woon topp Xaadim à chaque fois di ko sonal naan man woon ma lii, ma ne man damay demal sama bopp. Pare ci loolu ma def benn son bu ñuy wax Dóor waar. Comprendre nga? Gis nga, ñaari son laa am man, ñaari son laa ma sa am njëkk def showcase, te ñaari son kese laa am def soirée, soirée bi fees tepp, def guichet fermé, comprendre? Keroog waa Akhlou Brick ñoo ma tëjal sama soirée. Dama ñëw jouer sama ñaari son, wàcc, Akhlou Brick tëjal ma soirée bi, ndax ñaari son kese laa amoon, comprendre? Ci laa continuer nekk ci di ñafe, doon góor yàlla nag man bu baax li may def, am talent, nekk si di ñafe guddeeg bëccëg, ba dem ba def featuring ak Jahman Express, def featuring ak Ekmo Flow, comprendre nga? Nekk ci di ci nekk di ci nekk di ci nekk, di représente département de Mbour, di représente commune bu Malicounda. Gars yi di ma invité ay télé, comprendre nga? Di ma invité fépp, télé di débarqué wu di ma seet si ba si sama village, comprendre nga? Donc voilà, carrière bi daal bu ma la ci doon wax tey jii, fii la ñuy fanaan, bu ma ci jóge quoi.
Voilà, merci beaucoup. Ci bi sa biir wax sax ñu ngi dégg nga ne nekk jeune bu talentueux. Loolu tax na tey jii Am na benn xew-xew bu mag bu ñu organisé woon fii ci diwaanu Mbour. Donc ñu doon tabb ay meilleurs artistes, ay meilleurs, en tout cas yu bëri loo xamante ne tabb nañ ko fa keroog. Léegi ñu gis ne également jour bi, jour keroog bi, tabb nañ ne également nga nekk meilleur artiste dans le département de Mbour. Voilà, léegi vraiment tabb nekk artiste, meilleur artiste, loolu nekk lu ndaw de vraiment.
Non, du lu ndaw.
Léegi yow, maanaam léegi bi ñu la tabee affaire boobu noonu, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, kon kontaan ak mbégte, te xam ne sama liggéey moo ko waral. Dama ko job, dama ko fight. Loolu noonu li ëpp lii war naa ko am. Trophée baa nekk nii. Man lu ëpp lii, man Amdy Moustapha, war naa ko mën a am.
Macha Allah.
2021 bi, man kese maa fi génne benn projet lourd. Du ma ne sax man kese, mais man sama projet moo gën a fës. Maa fi génne benn mixtape bu sept titres, def ci featuring ak OMG, def ci featuring ak Vito Buzz Lab, et tous ces gens là m'ont félicité. Ah, ñoom ñëpp. OMG envoyé na message félicité ma. Vito Buzz Lab, Mbuur fii la nekk, gars yi xam nañ ko, moo ngi Buzz Lab, moom moo ma njëkk félicité si gars yi. Comprendre? Sama liggéey moo ko wane quoi. Dama ko job en fait, comme ni ma la koy expliquer. Lii rafet na, taaru na, jombul kenn, mais dañ ne wërsëg moom, sa wërsëg ci àdduna, tant que deewoo di nga ko am ba mu jeex tàkk.
Absolument.
Xëy na lii ci la bokkoon quoi en fait.
Voilà, merci beaucoup. Léegi gis nañ également bi ñu la tabee mbir moomu le, am na ci artistes yu génn ci biir di kaas ne vraiment ni ñu tabee affaire bi, en tout cas daal vraiment rafetul daal en quelque sorte. Mun naa ci citer sax benn groupe bu tudd Xel bu Kende. Ñoom en tout cas ñoom ñaawlu nañu affaire bi ndax parce que ñoom tamit bokk nañ ci des jeunes talentueux fii dans le département de Mbour. Mais ñoom gis nañ ni daal en tout cas ni ñu defee mbir mi daal, en tout cas dafa am parparloo bu ci am ci biir. Léegi yow, lan mooy sa jàngat ci mbir moom?
Bon, j'ai suivi l'émission parce que xam nga tey du ma seetaan émission bi ba pare ñëw toog fi na ah loolu de seetaan ma ko sax, yóbbu ma ko woon. Non, non, j'ai suivi l'émission et j'ai bien dégg naa lu ñu wax te bon, jàppee ma leen ko parce que c'est mes frères quoi en fait. Ñooñu samay xarit lañ, samay frères lañ, samay lépp lañ. Comprendre nga? Xëy na nag bon, nit ku nekk ak sa gis-gis, xëy na ñoom noonu la ñu gisee te duma leen ko jàppee parce que comme ni ma la ko expliquer rek, samay gaañ lañ. Barki Dembo Ndiaye, kenn ki Ouz, man ak moom ñoo nekkoon cité université, concert moom moo joué, man moom moo joué, daanaka man maa mujjee joué, daanaka man maa joué wàcc Akhlou Brick joué. Comprendre nga? Te waxtaan nañ, nuyoonte nañ, loolu barki démb la après émission bi. Comprendre nga? Te tax mais waaw.
Mais nag tamit boo gisee mbir mi ni mu demee, da ngay jàpp ne parce que par rapport parce que ñeneen ñoom yëguñu ko.
Non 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 non, xaaral ma expliquer la affaire bi nan la ñu nominé ñun. Man gars yi dañ ma nominé comme meilleur artiste commune bu Malicounda.
Commune Malicounda.
Commune bu Malicounda, et c'est normal. Dañ ma nominé comme meilleur artiste commune bu Malicounda, comme commune bu Malicounda man lañ fa jël meilleur artiste.
Mais dañ ne dans le département de Mbour dañ la wax yow, dañ ne daal meilleur artiste dans le département de Mbour, loolu la ñu wax.
Xaaral ma ñëw, non, xaaral ma dama lay expliquer, pareegu ma. Gars yooyu noonu, Yàlla xam na ne xaw ma leen, ay gars yu baax lañ nag, parce que si jour soirée bi laa ci xam ñu bëri. Si jour soirée bi laa xam Sayer sax Kebe, dama ko doon gis si internet bi nii, YouTube bi nii. Sayer Kebe ci la bokk. Si jour soirée bi laa ko xam, mu nekk ku baax. Si jour soirée bi laa xam Baara, si jour soirée bi laa xam Zal. Ñu nekk ay gars yu baax yu ko organiser, ñoom ñii ñoo ko organiser. À part rencontre bi, téléphone laa doon déggante ak ñoom. Bañ ma woowee ne ma yow lañ nominé comme meilleur artiste bi génn, nominé loolu nominé bi la bu quoi, premier nominé bi comme meilleur artiste bi génn non, dans la commune de Malicounda.
Waaw, dans le département de Mbour, dans la commune de Malicounda.
Léegi yow da ngay ñëw léegi départ commune bu Mbour, Dev, Mr Dev lañ ci jël comme artiste. Sacha dafa mel ni am na keneen, am commune bu Caajaay, am commune fii nii, surtout yaa dikkoon benn artiste bu ñuy wax surtout yaa dikkoon, foofu lañ defante ay connaissance parce que yeneen gars yi sax, Sacha moom xam naa ko vraiment, moom it nekk artiste bu jigéen bu nekk fii Mbour di bëy waaram di def lu nice, moo koy saluer de passage. Surtout yaa dikkoon, jour boobu laa koy soog a xam artiste boobu noonu. Comprendre gars yi noonu lañu defee affaire bi quoi. Gars yi kii ñu de, gars yi man boog gëw ma ne gars yi dañoo non, comme ni ko sa waay waxee woon ay trophée ruko.
Ah, man de ah.
Comprendre? Non, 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 man boog vraiment sama xalaat laa wax, vraiment Man noonu lañ ma nominé. Man ma ñëw tak ba ma ñëwee, vraiment man xam naa li ma liggéey, xam naa maay kan, xam naa lan laa def ci showbizu Sénégal, xam naa lan laa représente département de Mbour. Dama ne trophée bii nii normalement man maa ko war a jël, barki Alxuraani Karim, billaay wallaay taalaay.
Lan moo tax tey jii, lan moo la motivé tey jii ba nga taxaw ne tey yow yaa war a jël meilleur artiste?
Parce que dama ko liggéey.
Mais am na yeneen artistes yoo xamante ne également itam def nañu même chose comme yow.
Waa, déggoo li ma lay expliquer? Xam nga man sama bopp laa xam.
Pourtant ñoom Akhlou Brick ñu ngi fi. Mais pourquoi ñoom jox leen meilleur trophée?
Waaw. Non, à part ñoo à part Akhlou Brick Paradise, dañ ne à part tey trophée bi nii.
Ñoom tamit ñu ngi def buzz ci dëkk bi. Déet, yow sa biir wax da nga ne tey jii maanaam tey man mérite na man ku nekk maa war a nekk meilleur artiste tey jii.
Waaw.
Loolu nga wax, te pourtant am na yeneen kii yoo xamante ne tey jii yeneen jeunes yu talentueux yu nekk ci département bi.
Waaw, mais maanaam dañ ne, xam nga da nga ne Akhlou Brick, ñooñu c'est des grands, ñooñu ñun suñuy grands frères lañ, ñooñu weesu nañ sax ay meilleurs artistes département de Mbour. Comprendre nga? Ñooñu c'est des grands frères, ñooñu weesu nañ ay meilleurs artistes département de Mbour quoi, weesu nañ loolu. Kon ñooñu noonu tey sax trophée bi nii buñ ma koy jox, ñoom ñoo ma ko waroon a jox Akhlou Brick. Te gars yi si seen si bi ma leen laajte Akhlou Brick, dañ ma ne ma jéem nañ ne, te pourtant man sax wax naa ko waa Akhlou Brick, jéem nañ leen jéem a rejoindre, mais dañoo xatoon ñoom. Mais gars yi boole nañ leen ci biir waa Akhlou Brick, mais dañoo xatoon. Te c'est vrai, parce que barki démb man ak Ara kii bu andee sama téléphone naa la ko woon, maa tëju di leen woon trophée bi, ñu may encourager, di ma féliciter. Keroog ba ñu gisee ma estati ko, Ara moo ma njëkk a envoyé message ne ma félicitation, tu le mérites. Après Deyza envoyé ma message ne ma félicitation, tu le mérites, gën maa encourager.
Mais bëggoon nañu xam également tamit yan critères la ñuy basé wu pour mun a jox nit ki meilleur artiste wala meilleur, en tout cas maire wala et cetera.
Waaw. Man non, meilleur artiste bi rek laa xam quoi.
Meilleur artiste, voilà. Léegi maanaam tey ñoom nan lañ
Waaw, feneen fi du ma dugg. Man dañ ma laajte sama biographie. Tey jii mën naa jël sama numéro, ma jox la sama biographie. Boo koy lire da nga naan non, booy bi du nit. Dama lépp lu may def dama koy bind. Xam nga dañ ne 2021, man si 2021 bi, déggoo li ma la laa génne mixtape bu kenn génnewul fii Mbuur, te moom mu ngi tar corona bi.
Loolu mooy lan noonu maanaam?
Maanaam dama génne benn album, mixtape album. Moo ngi tar, ma def si ñaari featuring yu am doole, def ci clip bu am doole, clip bi nga xam ne 400 000 francs laa ci fay. Benn booy à part Akhlou Brick laa la wax, benn booy loolu du fere moo boobu noonu fii. Say caméraman yi am na ñu si doon ay rappeur, xam nañ bu baax li may wax. Est-ce que comprendre nga? Man li may job, xolal waay frère wala boobu.
Voilà, ñu gis ne comme fi nga daanele rek ne nga am génn nga benn.
Comprendre ma damay ñëw de, damay ñëw parce que wax, xam nga des fois wax day andi wax quoi en fait. Comprendre? Man kenn du ma xamee wu ma si wax. Gars yi fi toogoon di wax samay gars lañ, bilaay, man da je les aime beaucoup, bilaay, samay xarit lañ quoi. Keroog daje nañ studio, ñuy prise benn son, ma leen di bëggee, ma naan kii Jéeri, est-ce que boo defee woon lii du gën a nice? Samay gars lañ. Maanaam wax ji daf ma xaw a bett daal, mais tuuse wu ma nag, jàppee wu ma leen ko, samay xarit lañ. Bu subaa bu ñu dajee dañuy siyaar.
Mais ñoom waxuñ ci yow, ñoom tey ji ñoom ci ki xam nga li leen wax, maanaam tey ji ñoom dañ leen wax ni ñu ko organisé. Ñooñu la ñu blâmer. Naan par exemple ni ñu ko defee moom rafetul. Ndax parce que ñoom yëguñu ko.
Waaw, non, mais maanaam lu ñu waxee dafay mel ni kon si que am di mérité wul lii, man dama mérité projet bi.
Mais ñoom waxuñ sa tur. Non, c'est que ñoom dañ non dañ non ñoom dañoo wax lu leer.
Non, si xam nga copain, daa am lu njëkkee te loolu sax non, daa am lu njëkkee.
Nee nañ la déglu rek, nee nañ la ñoom. Nee nañ la ñoom dañ ne maanaam tey ji ñi ko organisé dañoo def ruq ruq sa xaw ma sama ruq xaw ma ni ko defee.
Non,
En tout cas ñoom daal nee nañ ñi ko defee ñi ko.
ñi ko organisé, barki alxuraani karim, ah man xawma leen, billaay wallaay taalaay, billaay. Sayer Kebe keroog laa koy soog a xam, jël numéro am laa lay expliquer ni Sayer Kebe jouru kii bi laa koy soog a xam, jël numéro am ba nii dañuy déggante. Barki yaar suulaay, yàllaa ma tiim, xaw ma leen. Baara xaw ma ko, jour boobu laa koy soog a xam. Comprendre nga? Gars yi critères yi ñu man dañ ma envoyé, dama envoyé sama biographie. Ba ma envoyé sama biographie, gars yi xool biographie bi, xool li ma def. Xam naa tamit yeneen gars yi envoyé nañ biographie. Artiste bu nekk de ak
Absolument. Ah, maanaam ñoom daal fi ñuy tab fi ñu tab ay artistes, maanaam li ñuy xool sa biographie, sa carrière, fi nga jaar yépp,
xool sa biographie ba pare dugg, gars yi dañuy dugg si sa biir internet, xool sa carrière ak 2021 bi lan nga produire.
xool sa carrière daal maanaam ni nga.
Gars yi ils ont bien fait, barki yaa Rasulaay, parce que lii bu ma ko mérité wuloon, bro, du ma ko jël quoi. Man du ma tricher.
Absolument.
Est-ce que comprendre nga? Lii dama ko mérité, frère. Est-ce que comprendre nga? Gars yi dañuy xool sa compte YouTube, xool sa carrière ba pare Duggaat sa compte YouTube, xool 2021 bi, yow lan nga produire.
Voilà, Amdy, gis nañ ne également it ci 2021 bi génne nga benn album. Donc album bi également, vraiment gars yi am na ñoo xamante ñu ngi koy béggee, di koy rafetlu bu baax a baax, macha Allah. Donc ñu doon laaj rek yow, maanaam tey est-ce que mbébét bi nga amoon tey jii ba génne album boobu, est-ce que atteindre nga ko quand même?
Waaw, parce que album bi dama ko génnee, Bëtu Noonu la tudd.
Bëtu Noonu.
Waaw, non, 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 album bi Ndogalu Yàlla la tudd.
Ndogalu Yàlla.
Ñaari xar kanam. Boo xoolee benn xar kanam bi day jooy, benn bi di reetaan. Donc ça veut dire que ndogalu Yàlla mooy que àdduna ñaar moo fi ne, bànneex ak nakar. Ba ma ko génnewee, ndeysaan, ma ne dama koy maye parce que Covid bi ñëw na te gars yi amuñu xaalis, te maa ngi ko dig génnee ci digg Covid bi. Ma ne dama koy maye quoi. Le grand maam ji Rasoul ne ma, di ko saluer de baax de passage, grand bi, grand bu ñu jàppale, grand maam ji Rasoul, maa ngi koy béggee. Mu ne ma non, lii bu ko mayee jaay ko, parce que yow da nga see def xaalis. Ma génnee 500 exemplaires, jaay ko ba mu jeex, jaay 500 exemplaires ba mu jeex tàkk. Le grand, dama lay expliquer benn affaire. Man xam nga complexe Tamarin, discothèque bu ci kaw, ngan di maami discothèque la Tamarin. Man kese maa fay def guichet fermé, di ko sant Yàlla bu baax nag, man kese. Moussa chaque année daf may day bokk ci sponsor yi, chaque année daf may day bokk si ñu may gunge ci bés bi. Guichet fermé laa koy def ba mu jeex.
Waa léegi bëggoon nañu xam également tamit lan moo la motiver tey nga jël album bi tuddee ko Xar Kanam bu.
Waaw, li mu tuddee ko Ndogalu Yàlla.
Ndogalu Yàlla du moins. Waaw, lan moo la poussé tey ji yow nga jël? Xool daal mun na ne nga jékki-jékki tuddee ko Ndogalu Yàlla, da nga ci amoon benn kii loo ci doon séntu wala daal en tout cas?
Non, non, parce que su ma ne Ndogalu Yàlla, comme ni ma la ko expliqué, album bi lépp lu ci nekk ci son dafa wuyoo tur ba. Imagine toi ma ne ci biir album bi benn son bu ñuy naan lu ma koy wax, lu ma koy wax, ma naan ci son bi: xam nga rek jigéen ak pexeem, du rëbb di sooy, jaral na ko jooy, jaral na ko def lu ne ba aras yëngoo. Mu wuyoo si entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Maanaam yow kon son boobu tey jii.
Maa ngi ñëw de.
Côté boobu nga ko jagleel.
Waaw. Non, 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 jaglewu ma ko de. Dama ko daanaka dafa génne ba pare coow li am. Maanaam daa génne même pas une semaine, coow li am. Maanaam mu wuyoo si, maanaam dafa wuyoo si tur bi carrément. Comprendre? Andi lu muy li ñuy wax, da nga doon xeex. Yow koo doon xeex? Yow da ngay xeex pour sa intérêt personnel, wala da ngay xeex pour intérêt commun, wala da ngay xeex pour intérêt général? Comprendre? Nit ki nga gis muy dem ci yoonam, nga koy xeex pour ndax bëggoo mu dem. Ndax yow da ngay xeex pour waa koñ bi yëpp am, wala yow da ngay xeex pour andi sa gàlle yow kese? Mais ndogalu Yàlla bi ñaari xar kanam la, ñaar. Benn bi day ree, day jooy, rongoñ di tuur, benn bi di reetaan, mbégte. Ça veut dire que àdduna ñaar moo fi ne, bànneex ak nakar. Waaye bu ci ñëw rek nañ ko sante Yàlla suñu borom, te xam ne Yàlla moo ñu sàkk. Moo tax trophée bi man lañ ko jox, dama koy sante Yàlla suñu borom. Ñeneen ñi aussi nañu nangu rek, garaawul quoi. Ñoom itam maa ngi leen di ñaanal ëllëg ñu am trophée bu ëpp lii.
Maanaam tey jii nga dégg ne par exemple tey jii artiste bëgg naa def dara fii, nga gis gars yi di xeex ci suuf naan non non, du fi amee extra du genre, ndax parce que jàppalewul jeunesse, jàppalewul ñi nga xamante ne moo leen kii tax, parce que dañu ne comme Akhlou Brick moo nekk tey jii ba waroon classé tey ci département de Mbour yi, mën nañoo jàpp ne peut-être sax laa wax de, mën nañu nekk meilleur artiste wala extra du genre. Yaa ngi dégg? Léegi nag comme genre bu mel noonu am, ñu bu ko def, gars yi bañ ne parce que stade bi dafay yàqu, extra du genre, loolu ñu wax, ndax stade bi mënu gën a yàq suñu stade bi. Te bu jàppale jot duñu jàppale extra du genre. Jàngat boobu côté boobu daal laa xam loo ko gisee.
Bon, man dama jàpp ne stade bi bu fekkee ne dafa yàqu, ah, da gars yi dañ ko nekk di ko defar te pareegul. Muy man Amdy Moustapha, muy Akhlou Brick, muy keneen ak keneen ak keneen, pour man waruñu faa def concert. Vraiment. Te gëm naa ne Akhlou Brick vraiment ak intelligence bu ñu yor ak njàng bu ñu yor, parce que gars yi tamit ay borom xam-xam lañ. Dofuñu sax dem di def ci stade bi concert te stade bi pareegul. Vraiment Akhlou Brick duñ def loolu, man xam naa leen quoi, c'est mes grands frères. Mais à part loolu noonu, ndimbal bi ñuy naan Akhlou Brick du jàppale artiste Mbuur yi, Sànq wax naa la fi benn wax. Nee naa la ne ñaari son laa amoon. Njëkk a def programme, Akhlou Brick ñëw tëjal ma sama soirée. Loolu du jàppale. Bu fa Akhlou Brick nekk woon, du ma gaañu. Te jour boobu noonu loo ci xamul, damaa woo waa Akhlou Brick, ñu ne ma boo andee oto rek, yow suñu frère nga, andil oto rek mu jël suñu ñu ñëw. Ma ut oto, taxi amul, parce que sama secteur bale am na benn heure soirée taxi bu kiiwul rek day métti, day jafe. Ma woo sam benn copain bàcc ma Samba, di ko saluer de passage bu baax, mu jóge aéroport yóbbu woon ay tubaab. Ma ne ko jaaral ko ñu ñoom day nga jël leen ñu ñëw si soirée bi. Sa waay moo fa jaar ak kat-katam jël sama gaay andi leen. Ba soirée bi tasee, oto amaatul. Boobu fekk bàcc ma Samba ñibbi na. Dañoo dox ba Mbaling, man ak waa Akhlou Brick ak sama benn copain laay baam, di ko saluer de passage bu baax. Yàgg maa jàppale. Man ak ñoom ñu dox ba Mbaling soog a am oto, waa Akhlou Brick di soog a ñibbi. Depuis boobu ba léegi Akhlou Brick fu ñu organiser concert bi nga xam ne seen concert bopp la, Amdy Moustapha day ñëw def première partie. Depuis boobu ba léegi, comprendre sekkatuñ sax. Waaye bro, allo, waaye yow de da ngay waaye concert bi de invité nañ la. Déedéet, xam nga leen la lañ sekk. Tey la ginnaaw suba la concert bi, ñu woo la ne la bàyyi waa 21 heures la de, am nga 7 minutes wala 10 minutes ci kaw seen barki alxuraani karim. Te pourtant artistes yi bëri ñoo ngi fi Mbuur. Gars yi xam nañ leen, ñoo ngi joué ci ay concert Akhlou Brick. Te lu ci mel ni groupe Tama, kenn ki fii la dëkk, soriwul dara, mais ci concert Akhlou Brick dañ fay joué chaque jour. Lu ci mel ni King Masali, di ko saluer de passage, ay artistes yu bëri yi nekk Mbuur, Akhlou Brick dañuy débarquer wu Mbuur sax dem fa def concert, yóbbaale artistes yi nekk Mbuur. Xam nga, gis nga sawaay, dëgg nañ ko wax te dee. Man nekkuma fi pour kenn. Akhlou Brick bu fekkee ma ni dañ leen di maral, ñu maral leen, ndax ñoom ñoo fi ne, ñooy suñu grand.
Mais
Mais man bu may job di génne ay clip ba dem ba Yàlla def ma jël lii meilleur artiste département de Mbour, samay poche la jóge ak ñi may dimbale.
Abdou Moustapha Diame, Abdou Moustapha, léegi ñu bëggoon xam également yow lan mu ngay waajal ci 2022 bi, lan mooy sa projet en tout cas en quelque sorte?
Waaw, incha Allah, comme jox nañ ma trophée bi dëwoon, damay ñaan Yàlla jëlaat ko rek, gën a karawaas fas bi rek mu gën a daw. Loolu laay ñaan de. Dëwoon bëgg naa bokkaat, ñu génnee ma waat nominé meilleur artiste commune bu Malicounda, ma ñëwaat Mbour jël meilleur artiste département de Mbour. Maa ngi koy ñaanal, damay gën a yokku xiiri di karawaas fas muy gën a daw. Bëgg naa génnee album, incha Allahu rabbi. Bëgg naa def ay featuring ak ay artistes yu mag, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Léegi maanaam tey jii lan ngay wax sa mbokk yi nga xamante ne mooy sa fans yi lay seetaan? Lan nga leen di wax en tout cas comme sa dernier mot wala en tout cas?
Waaw, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax, parce que tey bu Amdy Moustapha demee ba am trophée tey, sama fans yi la quoi, en fait samay parents la, samay ñaari waajur, sama papa ak sama yaay. Ma leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sama ñaari maam yi nga xamante ne ni depuis ba ma feree laa nekk ci ñoom, ñu yar ma ba ma toll fii, muy Pa Maxa Fall ak mère Fatou Diop. Ma leen di sant, di leen gërëm bu baax. Tey lépp lu ma am rek ci sama àdduna ñoom la. Di sant waa Warang bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Mbuur, àdduna wërngël këpp. Gaa yëpp samay frère lañ, gaa yëpp samay xarit lañ. Mos man du ma dugg ci ay détails, kenn du ma dégg ci ay wax, liggéey laa xam, comprendre. Ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ne trophée bi tey bu ma demee ba am ko ñoom la, parce que tey bu ma génnewee produit ñoom laay sonal naan maximum de partage ci internet bi, ci WhatsApp bi. Yow da ngay jékki saay toog, benn artiste na la teng benn affaire, maximum de partage, waaye te xamoo ko sax, mosula envoyé. Loolu yëpp yow mi di partage jàppale nga ma, même bu dee benn vie la sax am naa ko ci yow, comprendre. Kon loolu dama ciy sant, di ci gërëm képp ki nga xam ne def nga ko te xaw ma la. Voilà, di la remercier yow tamit bu baax. Ku baax.
Macha Allah.
Émission bi neex na trop.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo.
Voilà.
Donc yéen nga xamante ne nekk fat artistes yi, donc comment dire encore, fans yi ñu koy seetaan, mais également donc vraiment mu ngi leen di woo yéen ñëpp également di leen waajal loo xamante ne également ci pour 2021 bi.
Waaw, ba Di wax aussi ne lii dama bëggoon, parce que chaque année, comme ni ma la ko expliqué, dama doon organiser benn soirée bu mag complexe Tamarin, mais ren day jege koor gi quoi, 2 avril bi.
Donc comme ni nga ko waxee.
Boo moytu dañuy dugg ci koor gi. Xam naa s'il le faut mars, mois de mars incha Allah.
Bëgg nañ cee teg benn concert pour fêter trophée bi nii quoi, incha Allah. Benn concert bu mag war a.
Yéen a ko déggandoo, nee na mu ngi leen Voilà, yéen a ko déggandoo, mu ne le mars bi mu ngi leen di waajal lu rëy rëy, lu am solo.
Gaa yëpp ñu ñëw. Incha Allah.
Donc gis ngeen ko, moom mu nekkoon tey ji suñu gan ci tey ji suñu plateau tey. Mu nekk kii nga xamante ne mu tudd Amdy Moustapha. Gis ngeen trophée baa ngi nii. Donc vraiment ama am solo, ñu nommé ko, tabb ko tey ji mu nekkoon meilleur artiste du département de Mbour. Donc vraiment nekk artiste boo xamante ne nii bu talentueux la. Donc di jouer lu am solo fii ci nga xamante ne mooy département de Mbour bi. Donc ñuy kontaan bu baax a baax a baax ci teewaay bi. Donc yéen internet également, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew safoo di ñu seetaan. Donc ñu ñëwoon ak yéen également teyaat encore safowaat comme ni ñu ko baaxul defee rek ci suñu émission Kaay Leeral. Ñu dalaloon, comme ni ñu ko waxee léegi rek, ñu dalaloon suñu gan nekk Amdy Moustapha. Donc di leen jox dig daje rek beneen yoon, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi jaajëfal gars yi nga xamante ne ni ñoom ñoo organisé woon lii. Vraiment di leen remercier bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Dina gars yi département de Mbour nañu gën a jàppale gars yi, parce que idée bu noble lañ teg, idée bu noble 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 lañ teg. Dëwal nañu gën a jàppale gars yi, topp seen ginnaaw, après affaire bi gën a nice quoi.